Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu def jàngat yu ama ama am solo si faatu ki nga xam ne nag Pape François niki démb. Dégg ngeen bataaxal bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na ko, waaye moom Pape François si li ñu wax te ne nag dafee bàyyi benn somme si xaalis. Loolu nag moo dara moo jara taxaw wax si lañuy ñëw. Mu nekk nag loo xam ne nekk na lu yéeme, somme bi nga xam ne bàyyi na ko fii wuy ji suñu boroom. Dañuy teewlu Medoune mu def si jàngat bu ama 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 am solo tamit. Yéen it ana lan ngeen si mën a jànge?
Mbokk yi, kon pape bi diine la jiite, diine joo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne ju am doole la. Mu nekk fi ay ati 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 at nag. Bu ngeen gisee ma ci taxaw mooy ndeysaan tubaab yi carrément waxoon nañ ko, ne woon nañ pour mu dundal ndax yàgg na hôpital ci coma, ndax puuma yi nooyi la demoon ba am problème nooyi. Mu ne carrément pour mu dundaat dana jafe, waxoon nañ ko. Bis bu ne ñu naan tey lay dee, tey lay dee. Ala kulli xaal mbokk yi, bi Yàlla dogalee ñu déclaré ne dee na, dee na, mu di démb. Ñun ñëpp yëg nañ ne bi ñu calculer li mu bàyyi ci alal, te looloo tax ma ci taxaw, li mu bàyyi ci alal, pape bi li mu jiite woon ci ay nit ak ñi mu jiite ni ñu yore alal ak keesa bi ni mu amee alal, ànd ak loolu yëpp dañu ne 100 000 dollars, maanaam 100 dollars, kon ngeen baal ma, 100 dollars, 100 dollars lañ wax ne la bàyyi. Maanaam bu doon euro dañ naan 100 euro la bàyyi patrimoine. Maanaam 100 euro boo ko xoolee 100 dollars yi sax tey dollar dafa wàññi ko, boo ko xoolee matul sax. Yéen xam ngeen ne 100 dollars matul sax 65 000 francs CFA. Bu doon 100 euro ma ne la matul 65 000 francs CFA. Ngeen baal ma mbokk yi, may ñëw. Kon mbokk yi, 100 dollars ma ne la matul sax 65 000 francs CFA, maanaam 60 000 xaw ma 50 nangam mille la toll. Ñu ne moom la pape bi bàyyi. Mbokk yi, est-ce que li jërul bàyyi xel? Maa ngi wax ak nag ñi nga xam ne defe naa ñi may waxal ñu may dégg ñëpp mooy ñi nga xam ne dañ ne ay jullit lañu. Maa ngi wax ne pape bi christianisme chrétien yi la jiite woon, te pape bi mu fi wutu woon at yële passé, pape Jean Paul II, maa ngi fàtte ko xawoon naa def lu mel noonu. Lan la defoon? Dafa am bis ñu ne keesa bi jox ko indi benn kolaano ko dama sax ko ci groupe bi fii, collier bu rafet, ñu ne or bu rafet collier, mu ne carrément lii daal xelam bakkanam daal may lii la may ko mu takk ko, dafa lànk takk ko ne du ko takk. Kon tey bu pape bi nekkee lim fi jiite yëpp, kon tam ñu ne bi muy génn àdduna bàyyi fi lu 100 dollars. Mbokk yi, lan lay tekki? Lan lay tekki? Waaye yow mi may déglu it da nga dellu xool nun ñi ne ay réewu jullit lañu, léeg-léeg sax ñu am ay kilifa ñu ne kilifa yi diine lañu, dëkk ci dëkk boo xam ne dafa pauvre laa wax naa la kii fi mu nekk jiite christian ñu am doole lool, loolu ñëpp ko xam, ku ne xam na ne keesa bi ko lu am doole la, xam ngeen ko ñëpp ko xam. Ànd ak loolu yëpp ki ko jiite génn àdduna bàyyi 100 dollars. Léegi nun est-ce que duñ xalaat suñ ñi nga xam ne dañuy tudde kilifa yi diine? Léegi nga dégg kuñ ne dafa génn àdduna ci réew mu damay tudd fenn Sénégal, nga xam nit ñi lépp ñun ànduñu, yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax ñàkk a lekk ñàkk naan wax dëgg Yàlla dund bu gën bi ñu dund moo waral nit ñi naan barça ma barsàq, parce que gisal gu leen benn italien wala benn français wala benn américain wala benn tubaab di jóge fii naan day dugg ci géej gi pour dem Sénégal, musu am, dem Afrique musu am. Te yéen a gis ni ñaa ngi babbeeku di jóge Afrique di dem naan dañuy dem Europe. Ala kulli xaal ànd ak loolu yëpp Europe gii ñuy daw di ñëw, seen sëriñ si wala sëriñ bi ci gën a mag muy pape bi nee na la 100 dollars la bàyyi gannaawam. Waaye léegi nan ngeen di xalaate wala maanaam mbokk yi bu ñu xalaatee sunu kilifa yi nga xam ne da nga gis génn àdduna bàyyi ay dollars ay milliards, Nga dégg ñu naan diw dee na bàyyi ay milliards, lu ci seen lan ngeen ci war a liggéey yéen? Defe naa koy xalaat war na xalaat ci loolu. Sunu kilifa yi diine yi, lan moo waral nga gis ñu ne nit dee na bàyyi ay milliards? Loolu laa leen di laaj. Te li ci yéeme dëgg-dëgg, kii moo jiite chrétien yëpp, nee naa la $100 la bàyyi. Sunu kilifa yee ku ci nekk, kilifa gu ci nekk, ay kilifa kilifa la ñu bare bari sax, yéen xam ngeen loolu, d'accord ngeen ci. Waaye dama ne la li ñuy bari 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 bari, dama ne da nga ci gis koo xam ne bi mu génnee àdduna lu ëpp milliard da koy bàyyi. Ay milliards sax am na ci ñoo xam ne bàyyi woon nañ ko fi. No kilifa mi ngeen dañ ne ay milliards la bàyyi. Mbokk yi, ñu war cee jàngat bu baax a baax. La ma ca xaw a naqari na ba tax ma ji taxaw mooy ñi nga xam ne ñoom la ne ñoo fi wuutu kilifa yi diine yi, nañ dem ci ñi fi wuuta, ndax noonu lañ daan dunde. Wallahi dunde wu ñoo noonu. Loolu am naa ci firnde, am naa ci firnde. Kilifa yiñ fi wuutu, maanaam ñii di wax ne nit yi diine lañ, dama ne ba nga ciy gis ku génn àddina bàyyi milliard wuuteeg lool li pap bi def. Ma ne ñoom ñoo koy doxe, waaye ñanu fi wuute mus sa ñoo doxe noonu. Loolu mooy dëgg. Nga ne ma firnde, ma ne la firnde bi de mooy danaa ci jox ñaari misaal. Bu dee ku mel ne Serigne Touba, dañu daan wax ne yére bu am poos sax daawu ko sol, mooy wane ne bëggutoon alal, du woon wutkatu alal. Te loolu moom ñëpp a ko seedeel, wala ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ci moom loolu, ñi ko xam. Du woon wutkatu alal, du woon businessman, du woon dajalekatu alal. Moo tax ñi xam dëgg dañ naan loo ko masaan jox, xanaa alquran rek nga koy jox mu teg ko ca kaw, waaye loo ko jox leneen mu fonk ko, fulaalu ko. Boo demee ci ku mel ne Seydil Hadji Malick, moom la ci bind, moom la ci bind. Lan la ci bindee? Dañu ne bi mu demee ba yàgg, mbooloo mi tàmbali ñëw, gan ñi di bari ci kër gi. Kër gi mu dëkke, kër gi mu dëkke. Te loolu même man gis naa ko ci maam Abdou atam ndeysaan. Maam Abdou bu ñu masaan dem ca kër ga, soxna Tabara ñoom nekk fa, yaay sëñ Maodo si mi, kër ga gis nañ na meloon. Maam Abdou si da baax. Bala maa ñëw ci moom, dama ne la Seydil Hadji Malick, gaa yi ne ko dañu war a réfectionner kër gi, defare ko ba mu dëppoog sa jëmm, ndax kër gi ay gan dañ fii ñëw di fi wàcc. Keroog ci la bind téere bu ñuy wax Zajrul Xulub fi qawlihi yaa ayyuhal baani mahalla diyaafa mahalla diyaafatin alam taalam anna al jalaa qarib. Wallahi li la wax keroog, yaa ayyuhal baani mahalla diyaafa, yow mi naan da ngay tabax këru wàcc waay, këru gan, këru gan, këru gan. Alam taalam anna al jalaa qarib, xanaa xamoo ne lee nga dem loo ko jëru ko. Mbokk yi di wax ne lii lu jar a taxaw la, waaye lu jar a jàngat la. Nee naa la Seydi El Hadji Malick bañ ko bëggee réfectionné këram, réfectionné loo këram, dafa ca la defee Zajrul Xulub ne yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalam anna al jalaa qarib. Mbokk yi, maam Abdou mii ma leen wax, maam Abdou Si Dabaax, wax naa la ne dem naa ca kër ga, booba kër ga booba maa kër gu yéeme sax. Dañ daan fekk soxna Tabara mii laa wax, mu nga ca kër ga. Maam Abdou moom ñu ne la ñëw na fekk ñu ci daara ji, fekk ñu ci daara ji. Keroog ba mu ñëwee, ndeysaan dafa ñëw fekk julli nañ tàkkusaan ba pare, dañu génn rek ñetti oto daal di gaare, ñu suñu ne maam Abdou ñu daal di wàcc. Ndeysaan ba mu ñëwee mu ne nañ ko bàyyi mu daal di dugg julli tàkkusaan, parce que dafa tardé jàkka ji. Mu daal di dugg julli tàkkusaan. Ba mu jullee tàkkusaan, ñu laalal ko ci buntu jumaa ji noonu, mu toog fa waxtaan fa ak ñun. Sax ña fa nekkoon ci daara ji bariwul, parce que dafa jekkeek ñëw. Ba mu waxtaan ak ñun ba pare, ndeysaan mu daal di ne nañ ko may mu dugg siyaare xabru bi, dem siyaare xabru bi, siyaare xabru sëriñ, mu daal di fa dugg. May la ci biir loolu am na ci ñenn ñi ànd, kenn ku ñi ànd na moom am ku ma ci waxal ci maam Abdou, mu ne ma Yàlla xam na ne bi muy ñëw tey Kawlax lañ ko ñawal yére bi. Dama ne la yére boo ko évaluer, maanaam yére bi li mu sol yépp, mbaxana nekk daal yëg lépp laa wax, la mu sol lépp, li ma jàpp gëm ko, yaakaaruma dana mën 10 000 francs, ndax xam naa ne yére boobu mètre yooyu, loolu mooy baxa yu daana sol, baxa yu weef yooyu nga xam ne mètre 300 francs la jël ak 250 francs, nga xam ne lépp boo ko calculé maanaam 10 000 francs sax du ko joxe, 10 000 francs. Te mu ne ma léegi bi muy ñëw lañ ko ñawal pour mu sol ko.
Moo tax defe naa góor ga waxoon na ko, dencul dërëm di ndaxëñ, dencul dërëm di ndaxëñ. Maam sëñ Hadi Touré waxoon na ko, maam Abdou daana ko wayoon na ko ne ko dencul dërëm di ndaxëñ, maanaam muusa dëxëñ ay dërëm. Kon nag mbokk yi, bu ne ba nun jullit ñi nga gis ñoo xam ne dañoo dem ba di dund di wax ne carrément li ma am ci alal su doon tey doon démb du ma ko am. Defe naa am na porte-parole bu ko waxoon, am na porte-parole bu ko waxoon, li ma am ci milliard tey bu doon démb ci ay kër bu tey doon démb du ma ko am. Mbokk yi di wax ne nga gis fi ki génn àdduna kilifa ak diine ñu naan la bàyyi na nangam ci ay milliards. Loolu laa ne wax dëgg Yàlla war nañ koo jéem a xoolaat nu it, parce que kat histoire dañ cee war di jànge dara. Na ko Yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka. Mbokk yi, ñu leen ziar baax, di wax di leen ndokkeel, di wax nañ bàyyi xel ci yu mel nii, nañ bàyyi xel yu mel nii. Diine boo ko nekkee da ngay jéem a mel na diine na nga war a mel, na la diine sant. Loolu mooy dëgg. Ñu ngi leen ziar.